صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Leen gaaw abonné ci Khidma 28 TV, def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku ci bile chaîne bu mag ci Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Bisimilah, barke borom Tuubaa. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaarewaat bu baax a baax a baax, di wéyale rek jotaay yi nga xam ne moom la ñu am si fii tey ci Njang Jaw, di niñ ko waxee woon sànq ci tàmbali bi ci kër xalifa bi, muy barab boo xam ne barab bu barkeel la. Tey nag ñu ngi fii ci ëtt boo xam ne ci ëtt yu tedd yi lañ koy boole, muy kër gi nga xam ne fi la imam bi nekk, muy Baye Ahmed Diaw. Ñu fekk ko fi, moom mooy imaamu dëkk bi. Kon defe naa te dañuy lislaam day wax ne cër yëpp imaam moo ci gën a féete kaw. Kon bu ñu ko fekkee fii, laaj na ñu dégg ko suñ micro, mu wax ñu ci xam-xam ak luy tax ñu xam ne dëkk bi ñëw fi rek moo war kum mën a doon. Kon xam naa dañuy gàttal jox ko mu nuyoo, bu ko defee ñu sóoboog moom ci waxtaan wi, incha Allah. Salaamaaleykum sëñ Ahmed.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen bokki jullit yi, yéen bokki taalibe yi, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, ñoo ngi leen nuyu bu baax ci daraja Xaadimu Rasuul ak ci daraja maam sëñ Sàkkal mi ngeen mi xale moo leen tax a jóg ñëw ci dëkk bi, dëkkam bi, di gëstu ci moom ay xam-xam ak i jëfin yu mu doon jëf ci néeg yooyu. Kooku ñoo ngi leen ci duñu di leen sant, di leen gërëm. Yéen ngi tàmbalee nag, su fekkee ne da ngeen di gëstu di laaj ci góor gu mag gu baax gu ku tedd googu yi, yéen ciy tàmbalee ci suñu xam-xam, ndax man sax wax ci moom dana ma jafe, ndax bi mu fi bàyyi ko dem àjjana juddooguma, ndax mi ngi fi bàyyi ko 1933 dem àjjana, man maa ngi juddu 1940. Kon am na juróom-ñaari at ma door ma juddu. Bi mu demee léegi am na juróom-ñaari at ma door juddu. Kon nag wax ci moom dana ma jafe lool. Lu ma ci xam daal digganteem lay doon rek ak ñi nga xam ne ñoom nekkandoo woon ak moom, daan dund ak ñoom àdduna, mu leen diggal di leen tere, ñu di ko liggéeyal ngir Yàlla. Lu ma ci xam ci ñooñu laa ko jëlee. Ba ma ci tàmbalee nag ci li ma dégg ci moom, dañoo wax ne fii bi mu fiy ñëw fekk ñu sant dëkk, ñu sanc dëkk bi lu yàgg a yàgg. Ñu wax nañ ne bi mu fi ñëw itam mi ngi bàyyi ko ndindi gii ci wetu njëriñ, moom ndindi bu guloo ko ma. Bi mu fi ñëw ne foofu la bàyyi ko. Bi mu ñëwee fekk na fi ñu sant Jang, fekk fi ñu sant Jabaay, fekk fi ñu sant Caam. Ñu sant Jang ñoo ko dalal. Bi ñu ko dalalee, Yàlla dogal ñoom ñëpp nag ñu maase, ñu sant Jang ak ñu sant Caam ak ñu sant Jaay, ñoom ñëpp ñu maase jébbalu ci moom, jox ko seen lépp, mu di leen digal di leen tere. Bi mu amee, bi loolu amee, ñoom ñu sant Jang xaj ñoo ko dalal, ñu fab seenu sant Jang woo ñu sant tudde ko dëkk bi, mu war mu indi njeng ji, fab sant seen sëriñ sëñ mi sëñ Saakal mi ñu jébbalu ci moom di sant Jaw, ñu santale ko dëkk bi, moo indi Njeng Jaw. Loolu mooy cosaanu Njeng Jaw. Waaw, ginnaaw loolu nag ñu ngi ko defee mu nekk feek ñoom ci jaamu Yàlla ak liggéey ak lislaam, mu di leen digal ñu di leen tere. Bi loolu amee nag ci la fi nekk ak ñoom ci loolu ba Yàlla dogal nag Sëñ Tuubaa di ko nemmisiku di ñëw, ndax sëñ bi moom daa yàgg ñëw ci moom, ndax bi mu fi ñëw ci moom boobu demagul ci géej gi, ndax bi mu jébbaloo sëñ bi dima jëmagul ci géej gi, ndax fii la jébbaloo ci néegam bii, néeg baa nga fee fa lañ def daara internat ja, foofu néeg boobu fa la sëñ maam sëñ Sàkkal jébbaloo ci sëñ Tuubaa. Njébal ko la ko waral dafay yenu fanaan fi ak moom. Bi bët setee, bi ñu julee ba noppi, maam sëñ Sàkkal naa dem ci kër gi toppatool ko lu mos.
Bi mu ko defee, bi mu demee ci kër ga ba dellu si ci néeg bi, fekk sëñ bi di julli, sëñ Tuubaa di julli. Bi muy julli nag, mi ngi fab téere bu ñuy wax Masaalikul Jinaan teg ko ci lal bi. Bi mu ko defee, maam sëñ Sakal ñëwee fekk sëñ bi julli, teg téere bi ci lal bi. Maam sëñ Sakal daal di fab téere ba xool ko, di ko xool, di ko xool. Bi sëñ bi jullee ba noppi, mu ne ko: "Sëriñ bi, téere bi ana foo ko dayoo?" Sëñ Tuubaa fa baaraam bu teggam ne ko: "Fii." Waaw. Ba mu defee loolee daal, dégg naa ne nee ñu sëñ Sakal foofee la ba bàyyi ko bàppi ko ci kaw lal ba mu toogoon, suuf ko ñaari loxoom, ne ko: "Jébal naa la sa bopp adduna ak àllaaxira ak lu ma jur ak lu ma yaakaar." Noonu njébal gi, affaire njébal gi moom noonu la demee. Ah, loolu nag bi mu ko defee nag, sëñ bi di fi ñëw te ay fay ñëw am tay di fi day ñëw lu bëree bëri, ba tax na jàkka ji ñu tabax fee fa neew ga woon, sëñ Moussa Diaw daan fa julee. Jàkka joojee ki ko doon tabax, sëñ Cheikh Sey, ba mu koy tabax dafa ñëw sama turandu wax ko ko, sëñ Amet bi ñu ma tuddee, ndax boobu moo fi nekk ci mag yi. Mu ne ko: "Man de sëñ bi damaa ñëwoon ngir Yàlla ak di wër réew mi, di nemmi ko barab boo xam ne nee ñu sëñ bi julli woon na fa, ma tabax ko." Sëñ Amet ne ko: "Kon tey booy ba nga tabax dëkk bi yëpp, ndax fii daal moom bari na foo xam ne julli na fa. Du foofu rek. Fee ñu def armeel ya nga xam ne fañ def maam sëñ Sakal julli na fa." Ba tax na ab sëtam bi nga xam ne doomi sëñ Bara Mbàkke moom sëñ Touba, ndax sama bàjjen Roqee Jaw, sëñ Sakal da ko joxoon sëñ Bara, mu yor yóbbu ko ci këram gi Kébémer, yor ko fa. Bu Yàlla dogalee mu am fa doom, mu di ay seex, ñaari seex la. Benn bi Rabiyatu la tudd, ma nga ñu rob mooy fa Kébémer. Kenn ki Nafisatu lañ koy wax, bu góor ak bu jigéen. Ba mu ko defee, maam sëñ Sakal laaj ko, laaj Nafisatu mooy nañ ma ko andil. Ba mu ko bañ ko andilee, mu ne leen nañ foofu sëñ Tuubaa julli woon, nañ ma ko yóbbul, mu néeg ma fa. Moo tax armeel yi soxna Nafisatu mooy moo moom la fi jëkk a rob. Bi mu ko defee lañ fa tàmbalee rob sëñ Sakal ba mu ko fi ne foofu lañ ko yóbbu. Bi nga xamee ne loolu am na nag, ci lañ tàmbalee nag di siyaare barab bi ak ay jullikaay yu bare bare yoo xam ne sëñ fu ne julli na ko ci dëkk bi, fu ne daanaka. Ndax loolu ko suñu amee ne woon booy boo tabax dëkk bi yëpp, mooy wane ne da ko xamal ne ko kon booy boo tabax mooy fu julli wul fu bari fii yëpp fii ci dëkk bi julli na fa, sëñ Tuubaa julli na fa. Ndax daan def bu bët seetee ba jant bi fenk ba yor yor, mu génn ci wër dëkk bi, wër ci garab bi dëkk kër bi di fi julli way yor yor fay naa nga yor yor. Moo tax julli na fi lu bare bare bare. Loolu moo tax fii di baraw barkeelu, di baraw siyaare.
Kon de xam naa sëñ Ahmed, laaj bi ñu ci sof rek mooy jëmmi sëñ mag bi.
Waaw.
Moom sëriñ bi moom ku ne xam na ne barab bu mu jëm, ku amu dañu réer tuuti da nga xam ne dara nga fa.
Waaw.
Kon njëkk sëriñ bi di fi ñëw, maam sëriñ Sàkkal moom, aw nekkinam ci barab bi, ndax nitu Yàlla moom fu mu nekk, xam nañ ne du fa nekkee loxoy nen. Jàng alxuraan, jàngale ko, tasaare xam-xam, samp ay barab yi barkeelu. Dundug maam Sàkkal ci barab bu tedd bi sëñ bi waraloon mu fi jaabante, loolu ci mën a indil.
Waaw, loolu ñi ko daloon di waa ñi sant Jang ñoo ko daloon bi mu fi ñëwee. Bi ñu ko dalee mu nekk faa ñoom ba mu yàgg lool, mu fa boo fa ñëw sanc fii nag, fii mu nekk tey, fii la ko fii mu nekk tey fii sëñ Tuubaa daan fekk. Waaye ba mu nekkee Njeng, ñi sant Jeng ba mu nekkee fii boo sëñ bi tàmbali koo fi fekk. Waaye bi mu sancoo fii ñu wax su Njabaay, ndax ñi Jabaay, ñi sant Jabaay dañ koo jege ci moom la gën a, ñoom la gën a jege ci bokk. Moo tax bi mu sancee fii, sëñ Tuubaa fii la ko tàmbalee nag di fi ñëw di ko neemiku. Waaw, dégg naa bu mu matee ñëw, dégg naa saxoon na ne ñu wax ne am na yoon woo xam ne maam sëñ Sakal dafa laaj sëñ Tuubaa ne ko moo sëñ bi ci arab wax ci arab la ko laaj ay na soxla ko fi makaani yi. Dégg naa sëñ Tuubaa ne ko du xaalis du wër li tasawuf yi, tasawuf rek moo fi andi. Dégg naa sëñ Tuubaa tontu. Loolu moo tax barab bi di barab bu mat a siyaare, bu mat a yaakaar. Ci biir loolu nag ci la tàmbalee nag di fi ñëw di ko nemmiku, di fi ñëw di ko nemmiku, ba bii nga xamee ne ci la jógee ci géej gi nag, na weeru koor mu waree ko sànn gi ba weer wa jeex, mu gonte fa ñëw fii boole fi timis ak gee.
Bi mu jullee ba noppi nag la ko ne kat damay duma mën a fanaan, damay dem. Sëñ bi ne ko ah maam sëñ Sakal waaye Mbàkke moo te nga fanaan. Mu ne ko maam noonu ndigal Yàlla rek la ñuy wéyee. Màkka lañ sa Màkka Sàmba boobu day fa lañ ma jox ndigal ma fanaani fa. Moo tax bi mu jógee fii Màkka Sàmba boobu fa la fanaan. Ba mu xëyee nag la door a wuti kër Binta, kër Matar Binta, wuti Mbàkke Kajoor. Loolu mooy li nga xam ne moo am. Waaye fii moom Sëñ Tuubaa da koo bëggoon lool, da ko daan nemmi ko lool. Waaw.
Ndax am na fi barab yoo xam ne nga dikkal ñu ci balaa suñuy tànk di fa jëm, mooy barab yoo xam ne nii bàyyi nañ ko fi muy ay barab yu barkeelu yoo xam ne maam Sëñ Sakal saxal na ko fi, nga xam ne barab la yoo xam ne sikkuwul ne ku fa teew loo fa ñaan suñu borom dana la ko nangul. Ak ay jeexiti barkeel yoo xam ne am na ci biir dëkk bi, looñ ci mën a indil?
Waaw, yooyu barab fee ñu ko def ca armeel ya mooy yii, ndax Sëñ Tuubaa dafa jëkk a julli, moo tax mu waxoon ne sët, mu wax ne sëtam boobu bañ ko indee kee mu wax ne sëtam boobu nañ ko yóbbul foofu Sëñ Tuubaa julli woon, mu néeg ma fa. Muy fee ca armeel ya ak fii nga xam ne ci néegam bii nga xam ne ci la jébuloo ci Masaalikul Jinaan, te Masaalikul Jinaan moo tax mu jébulu foofu itam barab la. Ah, dëkk bi nag ni ma ko waxee nag rek, gannaaw barab yooyu moom fi mu fi jullee yëpp, fi mu fi jullee bari na. Boo fekkee ne dañuy wax ne da ngeen a bëgg fu ngeen fu mu jullee ngeen dem fa, defe naa da ngeen sonn. Waaye damaa ne ñaari barab, néegam boobu mu fekk fu mu jébuloo fa ak fee ñu ko def nga xam ne fa la jëkk a julli. Ah, defe naa bu ngeen ko siyaaree ba mat lépp matal mat na.
Nitu Yàlla ñaare bu fi bàyyi ko du ñàkk mu bàyyi fi ay ndigal. Maam Sëñ Sakal am na ndigal yu mu fi bàyyi woon yoo xam ne njaboot gi ñu ngi koy taxawee, wala am na ci loo xam ne dañ koo tàmbali te matagul ba léegi?
Waaw, yooyu ndigal yi moom li mu nekkoon rek la ci la moom laa dig la jaamu Yàlla ak liggéey, jaamu Yàlla ak liggéey, jàng alxuraan di ko jàngale, di yar nit ñi ci lislaam, di leen dimbali kem kàttanam ci lu mu man. Loolu mooy ndigal li mu fi bàyyi. Waaw, jaamu Yàlla ak liggéey ak dimbali sa mbokk moo tane ngir Yàlla, ak nekk ci lu baax di ko wax di ko def. Ndax daana wax ne sama dëkk bii ku bon ku baax rek a fi ne, daana wax ne sama dëkk bii ku baax rek a fi ne, loolu daana ko wax. Waaw.
Ndax am na fi lu ngeen fi taxawal ginnaawam lu mel ne daaray alxuraan joo xam ne ay gone ñu ngi fiy jàngee di fi mokkale ba yegg ci di fi bind wala yu demee noonu, ak daaray xam-xam nu ngeen ci def?
Waaw, kooku mi am na fi, ndax sëñ Moussa Diaw rek mu laahu moom njëkk a taxawal daara jooju nga wax, daara yi alxuraan, dafay jàngale alxuraan. Ndax ay am na daara yu ko jiitu ñu wax daara yi école yi arab yi, moom lañ fi njëkk a def. Yooyu daara jooju maa ko jiite woon. Waaye sëñ Moussa moom dafa bëgg alxuraan lool ba nga xam ne lu dul alxuraan rek amu ci soxla. Daara jooju baax na, bëggoon na ko, waaye moom dane man daal daana wax ne daara joo xam ne daal doo kenn du fa sari isib, kenn du fa sari jukki, man daal man xawma ko. Moo tax mu taxawal daara yi alxuraan yi mbay jang nekk yi. Gannaaw loolu it gone yii seen dayre bi dañoo demoon Cheikh Mountakha Mbacké di ko bëggoon mu ñu bëgg a taxawal dayre boo xam ne dañoo bëggoon moom ci boppam mu jox leen turu dayre bi. Cheikh Mountakha keroog ba ci dem ma ànd ak ñoom. Bañ demee siyaar sëñ bi ba noppi, bañ waxtaan ba xam ne ñibbisee des, ñu wax eggee ko lool ne ko ñun de sëñ bi li ñu taxoon ñëw sax dañoo bëggoon taxawal ab dayre te bëggoon nga wutal nu turu dayre bi. Sëñ bi fab kayit di bind ci loxoom daayira Saalikiina.
Kon xam naa ne sëñ Ahmed, kàddu yi ñuy yëkkatee jotaay bi rek moom mooy xam naa kàddu yoo xam ne da nga koy jëmale ci dëkk bi.
Loolu li ko indi, maam sëñ Sakal dafa bëri ay tur. Daanañ ko wooye buur góora jaw, daanañ ko wooye Móor Galaay Jaw, daanañ ko wooye sëñ Sakal, mooy tur yi ci mujj. Sëñ Sakal yooyu li ko waral dafa nekkoon fee mu jëkkoon dëkk ci waa ñi sant Jang, ba mu yàgg mu fa dikk fii, taxawoo fa dikk fii, ne fii sama dëkk bi fii ma dëkk seen sanc bi kat Sakal ëlluwa laa koy tudde, ku nanguwul a jàng bu ma topp aw bayit bu ma topp. Loolu moo waral tur sëñ Sakal. Tur yooyu ma wax yëpp nag, tur yi ci gën a siiw mooy sëñ Sakal Jaw, Sakal ëlluwa. Sakal ëlluwa mooy sëñ, moo tax sëñ Sakal rek lañ ko ñëpp moom lañ koy wooyee ba fii nu toog, sëñ Sakal rek.
Waaw.
Kaddu yi ñuy yëkkatee jotaay bi mooy li ma doon wax sànq, mooy dëkk bu nekk dana am lu mu soxlawoo. Te comme chaîne bi di Khidma 28 moom, biir réew mi ak bitim réew yëpp dañ koy seetaan. Du ñàkk ay doomi Sàkkal yoo xam ne ñi ngi bitim réew dégg sa kaddu. Lan nga xam ne dëkk bi fi mu ne nii wa dëkkub cosaan wala dëkkub taarix wala dëkk bu barkeele nii war na ko am te amagu ko, te bu ngeen sañoon mu am fi, nga xam ne boo yëkkatee sa kaddu ñëpp nañ xam ne dañoo war a buur jëm ci loolu, lan nga ciy soññee?
Loolu de li ma ciy jëkkee, Cheikh Mountakha Mbacké mii sunu sëriñ di xalifa Sëriñ Tuubaa léegi dafa wax ne alxuraan di bu amoon dëkk bu muy moom, Njeng Jaw koy moom. Cheikh Mountakha wax na loolu moom ci gémmiñam. Alxuraan bu doon dëkk bu ñuy moom, Njeng Jaw koy moom. Koo doo doon a tegtal ci ne Njeng ku dëkk fi nekk ku nekk ak ku fi dëkk war ngaa fonk alxuraan bu baax, di ko jàng, di ko jàngale, ndax moom lañ leen xamee. Nit ku ne lañ ko xamee waru koo sàggane. Fu waaye mën a nekk, muy ci biir réew mi wala bitim réew mi, man de li may digal saa bu yéen ko digal, nan fonk njàng alxuraan te fonk lislaam, julli juróom, fonk liggéey, ndax sunu maam kat loolu dong moo ko fi indi woon, moo ko fi bàyyi, mu ci la nekk ba mu fiy jógee. Kon nag loolu mooy li nga xam ne man moom laay digle: jàng alxuraan fu waaye mën a ne ko fonk, liggéey, jaamu Yàlla, julli juróom. Loolu daal loolu xam ne moom lay digle fu waay maa ne rek. Moom ci laa nekk, ci laa fas yéene nekk ba bay dee. Waaw.
Fàggute
Maa koy digal it képp koo xam ne aju na ci Sàkkal mbaa mu doon dara ci moom, maa ngi la koy digalaale.
Xam naa ne laaj bi laay baamuwaat: fàgguteefu saayir yi, lu mel ne hôpital, lu mel ne marché, lu mel ne nangam, lu mel ne nangam, te ab dëkk di ko soxla loolu, loo ci soññee lu fi amagul loo xam ne bëgg nga mu am fi?
Fii nag moom daanaka marché, loolu li ma ciy jiital mooy marché moo bi nga wax, ndax marché amoon na fa waaye dafa yàqu. Waaye bëggaat nañ ko lool, ndax am na sous-préfet bi ma soo nekk Sakata gi, ma dem fa di waxtaan ak moom, ndax booba maa yor forage bi, ndoxum forage, maay président bi. Mu ne ma, ñu koy wax Tumaani Baaji la tudd, mu ne ma: Sëñ Amet, wut leen marché, ndax marché baax na lool kat ci dëkk. Waaw.
Kon xam naa kàddu yi ngay tëjee rek jotaay bi, bu ko defee nga yëkkatee ko ak ñaan, ñu mën a jàll ci barabu siyaar yi, incha Allah.
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla, di leen sant bu baax, di sant Sëñ Tuuba, di leen sant yéen yi, di ndax di ñaan Yàlla suñu borom mu fay leen ngeen ji pay jéego yi ngeen bay jóge sax leen sëñ bi dëkk leen, sëñ Sàkkal tax leen a jóg ak dëkk bi. Noo ngi ñaan suñu borom mu fay leen ci lu ñu sagawee seen jot, dafa leen ci gudd, may leen gudd fan bu baax, dafa leen wér gi yaram, dafa leen mucc ak muccule, musal leen, musal seen njaboot, musal seen dëkkandoo, musal bokki taalibe yëpp. Di sant ñëpp, di sant wasalaam.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waaw, ngeen tàllal loxo, sëñ bi def ñaan rek benn yoon. Amin, bismillah. Amin, amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin ya rabbal alamin. Amin, barki borom Tuubaa, amin.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن.